Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi irrahmani irrahim, di sant Yàlla mi borom mbindeef yi, di julli di sëlmal ci ki gën a tedd ki ci ñi Yàlla yónni ci mbindeef yi ak i ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen, di nuyu waa diwaanu salawaat nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di am mbégte ñëw ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad mu di ko bind ci loxoom. Tey nag sunu salaatu mooy allahuma yaa nuuran nuur wa yaa mudabbiral umuur balliq anni ruuxa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama alfa alfa taxiyatin wa salaam wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Siixa bu mat bi moom lañ fa séene ànd ak yéen, tàmbale ko ci allahumma woo Yàlla. Cosaanam maa ngi koy faral di wax mooy yaa Allah, ñu xasaf nuunu nidaay gi soppi ko miim, muy allahumma, yow borom melo yu rafet yi, yow borom tur yu rafet yi, yow mi nga xam ne yaay nuuru nuur, yaa nuuran nuur. An nuur tur la ci turu Yàlla yu rafet yi, ni ko sun borom waxee allahu nuuru samaawaati wal ardi. Kon an nuur tur la ci turu Seydina Muhammad, turu sun borom la, bokk ci asmaullahi al husna. Maxnaa bi yow yaay dëgg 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 leer nag, ci yow la bépp leer leeree, yaay cosaanam bépp gindeeku ak bépp leer ci univers bi. Nuuru nuur nag ñu ngi ci jublu tufiidul mubaalaxa wa tawkiit, mubaalaxa ak josal ak feddali rek. Moom mooy leer gi nga xam ne mooy leeral leer, mooy balluwaayu leer li, mooy balluwaayu gindeeku gi. Waaye wayaa mudabbiral umuur, yow mi nga xam ne yaay soppaxandiku ci mbiru mbindeef yi bi xikmatin ci sasas wa qudratin ak kattan. Dara du am ci univers bi, ci monde bi, lu dul ci ndigalam, ci dogalam. Moo wax moom sunu borom yudabbirul amra min as-samaa'i ilal ardi, suratu sajada aaya 5. Kon lii jébbal sa borom sa lépp ci bépp mbir moom la. Bi mu wooyee Yàlla nag, bàkk ko, kañ ko, màggal ko nag, mu ne ko balliq anni ruuxa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, nag ma jottalil ruuxu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nag ma ko jottalil nuyoo, jottalil ma ko ak sëlmal. Ruuxu sayyidina Muhammad, ruuxam gu laab googu ca alamul barsaq. Kon nag ma ko nuyul nuyoo boo xam dafay àgg yelloog maqaamam bu tedd ba. Te kat yonent ma wax ne Yàlla am na ay malaaka yi wër ci kaw suuf di ma jot nuyoo ñi may nuyu ci sama aw xeet. Rawaahu Nasaa'i wa xayri. Kon na nga jottali, danga ma jottalil ruuxu Seydina Muhammad, la ma ko jottali alfa alfa tahiyatin wa salaam. Alfa alfa lu mu ci jublu mooy ay million, ay million, million. Lii nag uslubun balaaqi la, lañ ca nam rek mooy bari ak màggal. Kon maa ngi sàkko nga jottalil ma ruuxu Seydina Muhammad million ci nuyoo ak million ci salaam. Tahiyata wa salaam. Assalaam mooy ñaan mucc ak yërmande. Tahiya nag moo yor maanaa al ikram wal ijlaal, ni ko sunu borom waxee ci Alxuraan, tahiyatuhum yawma yalqawnahu salaam. Kon na nga julli million fois ci ruuxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ak ay ñoñam. Ñoñam mooy ahlu bayti at-tahiruun. Am nañu ne ay soxnaam ak ay sëtam ak ku bokk ci askan du ciy dugg. Wa sahbihi mooy saxaabaam yi nga xam ne ñoo ko fat dimbale ko, muy muhaajiroon ak ansaar. Wa sallim, Yàlla nga dolli ak wóolu ak ngërëm ci moom. Kon siixa bi siixa bu matale la.
Gis nañ ci màggal Yàlla ci meloom yu rafet yi, an nuur mudabbir. Képp ku bëgg am connexion ak yonent bi, bëgg ko bëgg gu wér péng, del jàng sixa bi. Day tax sa ful ñu ful ko. Màggal yonent bi da caa feeñ ci bi tale bi alfi alfi tahiyatin. Waaye sàmmanteeg xaqi ñooñ yonent bi ak asaxaabaam ci tudd ak taslim mi nga bokk ci tamaamul adab, tam mooy matuk teggin. Kon siixa bii daal, képp ku bëgg a am connexion ak yonent bi, jàppal ci siixa bi. Képp ku bëgg yonent bi bëggeel gu mag, jàppal ci siixa bi. Kon siixa bi daal siixa bu am solo la. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ma min ahadin yusallimu alayya illa radda allahu ilayya ruuhi xata urda alayhi salaam. Hadis bu neex a ngi ni, amul kenn ci yéen ku may nuyu sëlmal ci man lu dul Yàlla delloo ma sama ruu, ma fay ko ab nuyoo. Kon siixa bi saa yoo ko jànge benn yoon rek, xamal ne yonent bi delloo nañ ko ruuxam mu fay la. Kon loolu bokk na ci njëriñal siixa bi. Kon am na teggin, am na matal kóllëre diggam ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Jottali ab yonent bi ab nuyoo mi ngi bokk min a'zamil qurbaat, ci yi gën a màgg ci nit ki sàkko jege Yàlla. Siixa bi leer gu dafa bari leer, di jox nit ki dalu xel ak ruwu. Day tax ñu nangu sa ñaan, jéggal la say bàkkaar, day renforcer sa kàttan ak sa jébal ñeel ñooñu yonent bi ak saxaabaam yi. Kon siixa bi daal siixa bu am solo la, day ubbi buntu leeru xol yi, di tax aju gu wér ci yonent bi. Kaaraange la ku ne ci ay jafe-jafe, ku ne ci jàmm, nekk ci salaam. Moom itam day tax nga am stabilité ak noflaay, day tax ñu nangu sa ak ñaan. Ku julli ci moom benn yoon, julli ci yow 10 yoon. Kon waa ki julli ci moom million nag. Kon siixa bi comme neex di ko sikar suba ak ngoon sept fois, wala suba ak ngoon, suba 14, ngoon 14, wala salaatu, wala lim boo man rek, 100 par bis, ba 313 ba 1000. Kon siixa bi daal siixa bu am solo la. Kon képp koo xam ne ni bëgg naa gis yonent bi, su jullee gee ba noppi ne julli lu ko soob, julli lu ko soob. Su loolu pare, mu soog a wird siixa bi 100 yoon. Bokk na ci li tax a gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Képp koy def, Yàlla mi leeru leer yi dana leeral sa xol, te bu xol leere ak dal am ca. Ndax képp ku aju ci leeru Yàlla génn na ci sulumaatu nafsi wa dunya. Ku bëgg Yàlla jéggal la, nangul la, del sax ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Day ubbi leeru xol. Est-ce que tuddee na ko mu dabbir umur moom sun borom. Day tax am dal, am stabilité, am noflaay. Ku ko bare di ko jàng, faaw loolu dab la. Képp ku bëgg a gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, képp ku bëgg a gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci gént, bu jullee gee ba noppi bis bu jot na julli ñaar rakkaa, jàng ci saar yu ko neex. Su paree jàng siixa bi 100 yoon. Bokk na ci li waral Nit ki gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.